Faut pas défendre l'indéfendable parce que c'est pas normal, c'est pas juste. Vous êtes des juges, vous avez juré même à promouvoir la légalité et la loi au Sénégal. Donc, si les populations disent que la justice ne marche pas, vous devez vous organiser et voir ce qui ne marche pas et enlever même. Mais vous ne pouvez pas voir ce qui ne marche pas et vous avez en train de mettre en prison ceux qui dénoncent la justice. Mais c'est pas normal. Et c'est pas normal. Vous voyez, il y a des juges ici qui sont blancs ou bien qui sont des Français ou bien des Américains, quelque chose comme ça là. C'est des juges qui sont intègres. Ici là, les citoyens n'ont pas peur d'aller au tribunal parce qu'ils savent que s'ils va au tribunal, on va leur donner leur acte et leur yelleef. On va leur donner leurs droits les plus absolus. Mais malheureusement au Sénégal, même si tu as le droit même, on va bafouer tes droits et on va te foutre en prison. Pourquoi? Et au Sénégal, quelqu'un peut prendre ton argent, tu lui portes plainte, lui, il a un copain de procureur ou bien un copain de magistrat. Même c'est lui-même qui va te dire que, oh bro, si tu m'en vas au tribunal là, ou bien à la police là, je ne vais rien te payer. Ça ne va, du mujj fenn. Parce que moi, j'ai un ami policier ou bien j'ai un ami avocat ou bien j'ai un ami magistrat. Donc, si tu m'amènes là-bas, je vais vite, vite m'en sortir. C'est au Sénégal que ça se passe. Et alors que vous voulez qu'on ne parle pas, pourquoi? On va y parler, hein? Parce qu'on est des Sénégalais. Et aussi, vous là, vous êtes payés par le contribuable sénégalais. Vous là, le salaire qu'on vous paye là, c'est nous qui le fait. C'est nous qui le, c'est pour nous. C'est nous les Sénégalais qui cotisent ces trucs-là. C'est notre argent. C'est l'argent des 18 millions d'habitants. Mais alors que vous voulez qu'on ne vous dénonce pas. Pourquoi? Si vous faites quelque chose qui n'est pas faisable, on va le dire. Parce qu'on vous paye notre argent. On vous paye notre argent. L'argent qu'on vous paye là, c'est l'argent du contribuable sénégalais, vous les magistrats. Kon si quelque chose ne marche pas là, on a intérêt à vous dénoncer ça et à dire que ça là ne marche pas. Eh, c'est Sénégal ngay gis magistrat yi, doo ci gis ku ndaw, ñëpp ay punkal lañu. Man xawma li ñu lekk moo leewul wala lan la. Yéen ñëpp, ñeen ñëpp punkal. Magistrat yoo xam ne dañuy duuf ko ci xol mu mel ni mbërum làmb. Eh, nañ wax dëgg. Kon koy loolu, ça veut dire que vous êtes dans le confort. Ça veut dire que vous là, vous n'avez pas de stress, vous n'avez pas des problèmes, vous n'avez pas des soucis, parce que vous dormez dans des clims, vous marchez, vous avez des voitures qui sont climatisées, vous ne marchez pas sous le soleil. Mais nous les badauds, on marche sous le soleil, hein, et on vous paye notre argent et vous voulez qu'on vous respecte là. Mais il faut nous respecter avant tout. Parce que Sëñ Touba mu ngi baax na. Ah oui, mais il faut nous respecter avant tout. Ah oui, c'est ça le problème. Ah oui. Man olof yi sax mujj na maa réer parce que français yi ak te Yàlla français yi neex moo tax olof yi mujj na maa réer, barke Sëñ Tuubaa. Kon daal magistrat yi, loolu laa leen doon ndawtal laal. En attendant, kon ah dañuy dugal publicité ñëw. Barke Sëñ Tuubaa, ñaar ñaari guux daal, daal di dellu siwaat ci waxtaan bi. Barke Sëñ Tuubaa, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, waaw, mu ngi baax na ndeysaan. Kon ñu daal di magistrat yi ñëw nañ ci ñoom. Waaw, kon ñu daal di ñëw ci ki nga xamante ni si mooy Papa Ngagne Ndiaye. Papa Ngagne Ndiaye bu TFM. Papa Ngagne Ndiaye, Ngagne Ndiaye, dégg naa la nga ni Farba Ngom téléphone am yi daal war ñu ko récupérer di génne ay données publiques am. Yow, li nga war a njëkk a cautionné mooy en tant que prisonnier nga yor téléphone ci kaso. Loolu nga war a njëkk a cautionné, yow Papa Ngagne Ndiaye. Yaa ngi dégg? Prisonnier yor téléphone, ña yoroo benn, nga yor ñaar, jaaxaan sa kaw lal di wuyu téléphone, di dóor ak a jokkalante. Loolu nga war a njëkk a cautionné, yow Papa Ngagne Ndiaye. Yow nag, malheureusement, sa journalisme de la réer te yow sax, yow nee nañu école journaliste bi nit ñi jaar, yow jaaroo fa. Loolu la gars yi wax, du samay waxi bopp. Yaa ngi dégg? Kon yow, éthique journaliste bi gars yi xam, yow nekkoo ci, parce que 2024 li fi xew bari na, 2023 li fi xew bari na, te mosuñu laa dégg nga wax ci, yow Papa Ngagne Ndiaye. Parce que ça veut dire que léegi convention yi daan dugg ci yow, parce que yow yor nga sa site bopp, convention yi daan dugg ci yow duggatul ci yow. Xëy na moo tax sax ngay waxee ni ngay waxee. Kon yooyu nga yooyu da yooyu rafetul. Yaa ngi dégg? Te dégg naa la aussi nga ni mu ne lan, on a chassé des travailleurs. Waaw, parce que nee na ñi ñu jàpp Maroc daal, travailleurs yi nekk Maroc.
Ñu ngi leen dàq te travailleurs yu nekk Sénégal lañ njëkk a commencé dàq, te waa gars yi waxuñu ko. Mais dama ni da ngay confondre lu bokkul. Maroc la fa nekkoon football la woon, ñu gagné leen, yaa ngi dégg, ñu commencé di semer loo xam diggante Sénégal ak Maroc doxul, yaa ngi dégg. Kon yow li nga yow loolu nga wax noonu sax warta nekk sa wax. Yow da nga war a fexee xool diggante Maroc ak Sénégal lu ko defar. Mais boo bëggee yow ñi ñuy dàq ca Maroc nga di ko cautionné, mooy yow ni ah yow àqam yelleefu sénégalais yi da nga koo xaw a bannir quoi. Yow li nga waxee noonu lay nduroo, Papa Ngagne. Te yow wax dëgg Yàlla tamit instant yi dañoo gis ni da ngay jël position lu bari ci Farba Ngom. Yow Papa Ngagne, dañoo gis lu bari da ngay jël position ci Farba Ngom, yaa ngi dégg, te loolu jekkul, jaadul. Gis nga Papa Ngagne, soit da ngay nekk journaliste nga yem ci sa place journaliste, wala nga jéggi ko ñëw ci politique, langue politique bi. Parce que fan yi ni ngay waxee daanoo ko wax 2024. Kon dafa mel ni 2024 sa mburu mu ngi doon tooy ak 2023 jamono jooju yëpp ñi fi nekkoon ni ngay dénoncé di dal ci kaw gars yi daanoo ko def. Kon Papa Ngagne Ndiaye, soyez cohérent, nan waxante dëgg, soyez cohérent. Te nag man moom wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, man nag man soxoruma, man moom danga maa neex ci sa sañse. Man Papa Ngagne, barke Sëñ Tuubaa, boo solo ba toog rek man danga maa neex. Yow bëgguma sori ci yow ndax borom ba kii nga daal dangaa soppalu, bëgguma sori ci yow. Loolu daal laa lay wax Papa Ngagne, nga bàyyi ci xel. Kon ñu daan dugg ci ki nga xamante ni si mooy Mimi Touré. Mimi Touré nag ba Mimi Touré balaa ma cee dugg, xaama dugal gars yi cinq personnes rek ñu siyaar wàccaat, ma dugg ci Mimi Touré. Barke Sëñ Tuubaa, Mimi, ah Mimi, ni nga dugg seeg Allahu akbar. Xaama dugal cinq personnes mu soog a dugg ci Mimi, ndax Mimi balaa ma laa cons damay dugal cinq personnes ñu siyaar wàccaat, ma continuer ci Mimi. Barke Sëñ Tuubaa. Ah gars yi nag, ay gars yi maa ngi leen siyaar, barke Sëñ Tuubaa, di leen jox ah demande yi bari na nag, barke borom Tuubaa, ay ñeen a baax. Bisimilah, bisimilah.
Papa Gueye, maa ngi lay ziar.
Waaye delloo naa la siyaar, noo def Torodo?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jaam, ñu ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp ñëpp ñëpp, kontaan nañ.
Siyaar na la baax.
Fi nga gën a laal nag, man bokk na si li ma gën a intéressé mooy location bi. Ay waay, nañu dimbali.
Dëgg la.
Ñun waa Kër Massar Almadi de jëm kaw, ñu ngi bëgg a dee.
Jaaduwut.
Wallahi azim, nañ ñu jàppale.
Incha Allah.
Mais maa ngi lay ñaanal bu baax, yal na la Yàlla sàmm. Franchement kontaan nañ bu baax. Man moom mënuma wax lu bari, donc yow doxalaat rek.
Ayca jaajëf, bëgg nañ ci yow, jaajëf Torodo. Ayca bisimilah, Ali Amina, Amina bisimilah. Une minute, une minute rek ñu may ñu doxal, barki Sëñ Tuubaa. Waaw Amina.
Barki Serigne Touba, li ngay def neex na. Barki Serigne Touba.
Xol sedd na ci yow, barki Sëñ Tuubaa. Ayca Amina, yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu Amina, bisimilah. Amina.
Li ngay def neex na, barki Serigne Touba, ñëpp kontaan instant bi. Ñëpp kontaan.
Maa leen gën a kontaan, dégg na baax.
Cheikhul Khadim, Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amin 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 amin.
Waaw, koor gi nag, koor gi.
Waaw koor gi, waaw koor gi moom bu ñëwee dinaa ko organiser, dinaa xool nu ma ko organiser. Du loolu nga bëgg a wax ah?
Waaw kay. Kese.
Waaw koor gi dinaa ko organiser, ndax koor gi damaa bëgg a def, maanaam koor gi damaa ko bëgg a def waxtaanu koor ak jaar-jaari Sonko. Loolu laa bëgg a def ci koor gi incha Allah, barke borom Tuubaa. Waxtaanu koor, jaar-jaar koor gi nag, ku dul Sonko du ma waxtaan ci moom, ku dul Sonko du ma wax ci moom. Waxtaani Sonko, waxtaanu koor ci jaar-jaari Sonko laa bëgg indi ci koor gi, barke Sëñ Tuubaa.
Incha Allah.
Aja jaajëf. Aja Amina, bëgg naa, barke Sëñ Tuubaa. Aja ku ci topp, bisimilah, ku ci topp Pape Diouf. Aja bisimilah Pape Diouf, bisimilah bisimilah Papa Diouf. Diouf a ñoo ko bàyyi.
Kii du suñu naaru.
Waaw siyaar naa la. Waaw bisimilah.
Laa bëgg naa lu bari.
Delloo naa la ko Fall.
Kontaan nañ si yow, wax dëgg Yàlla, franchement amul lu ñu wax démb rek ba ma gisante yow lii da laa lii rek laa.
Papa Diouf ndeysaan yaa baax. Papa Diouf, ayca Papa Diouf ndeysaan, jaajëf Papa Diouf, bëgg nañ, barki Sëñ Tuubaa. Ku ci topp bisimilah, ayca Sonko bisimilah, ñu doxal, ma daal di dugg léegi ci ñu yeggale. Ayca bisimilah bisimilah, yow lañu déglu, yow lañu déglu. Ah
Maa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, noo def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Di la bëggee, di bëggee Sonko.
Ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg.
Ñu ngi kontaan ci live bi, donc ñu ngi fii comme d'habitude.
Ndeysaan.
Di xaar intervention yi, ni ñu koy defee noonu la.
Waaw.
Comme waaye sànq ba nga dugg see, nee naa la liberté provisoire lañ la may, ndax jeudi bee dañ ñoo feraloo.
Waaw, dëgg la, loolu am na, loolu am na. Maa ngi ci tuub, Bassirou dama ko may liberté provisoire.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Ñu nekk ci suuf di déglu rek, incha Allah. Dëgg nañ bu baax a baax.
Jaajëf, Sonko seul.
Sonko seul.
Aji jaajëf. Waaw, kii bu ci topp, Fatou Fallou, Fallou Galas, bisimilah. Fallou Galas, Fallou, boo kiiwee rek ñu daal doxal. Fallou, bisimilah. Fallou benn yoon, Fallou ñaari yoon, Fallou ñetti yoon, Fallou ñeent, Fallou wàcc wa, Fallou wàccal. Fallou jégalul, ndax Fallou nee naa la Fallou benn yoon, Fallou ñaari yoon, Fallou ñett. Man nag du ma egg ci juróom-ñaari, ndax juróom-ñaari ñaan la, moo tax du ma ci yegg. Fallou daal bëggoon naa laa yéegal, waaye dangaa kiiwul. Kon ñu ñëw ci ki nga xamante Mimi Touré, barke ba ay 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 waa Mimi Touré. Mimi, keroog na nga ñëwee ca kiiwu Lion ya, ca sargal Lion ya. Mimi moom, Mimi xanaa dugal la, da ngaa jóge lambi Diofior mbaa lambi fi mu laa soo koy ñëw ca xew ma. Mimi, tisi boobu nga sol ak xeeti vert yooyu nga sol, Mimi, yaa ngi mel ni ku jóge lambi fi ku way woon lambi fi mu laa mbaa lambi ñoo jor bay soog a ñëw noonu ci xew mi. Moom Mimi, Mimi, loolu lu ko jar? Sonko di dugg si nga def poitrine bombe nii. Mimi nangoo wax, nangoo applaudir. Mimi, lu la jaral loolu? Barki Sëñ Tuubaa. Mimi, gis nga Sonko dina la rey te dina la rey ngay dund, parce que sa xol bi Sonko ngay bañ a gis. Barki Sëñ Tuubaa, parce que nit ñi di applaudir, Mimi nga jël sa kanam gi fas ko mel ni militaire bu gis généralam, te dara warul ko dul maanaam Sonko moo lay déranger. Mimi, Sonko dina la rey de. Barki Sëñ Tuubaa, Sonko dina la rey, parce que sa xol moo mënta gérer Sonko. May wax nga mel ni maire bu jógee lambi fi mu laa, ku ñëw ku way ji woon lambi fi mu laa mbaa lambi ñoojoor bay soog a ñëw noonu ci xew mi ak tisi ba nga sol. Barke xeeti tisi ba nga sol. Mimi, tisi boobu laa gëj a gis man, te man sax mënuma laa wax couleur tisi ban couleur tisi la. Man doo vert menthe, du vert olive, du man sa xeeti tisi xaw ma lan la. Ba pare vert ya nga sol, vert ya nga sol ngay mel ni militaire bu jëm guerre. Mimi, Mimi, xanaa moom Mimi xamoo, xanaa amoo ay doom yoo xam booy jën dañ la maman s'il vous plaît, c'est accoutrement là. Su ko defee say doom ne la maman, accoutrement yi baaxul. Te yow même fii musóor gi ngay def, boo demee Guinée Bissau, maire yi nañuy fijee seen musóor yi. Mimi, genre fii musóor yooyu rek ngay def. Te la ma la waxoon, doo gàddu kol, del gàddu kol, maire day gàddu kol. Yaa ngi dégg, bu mu ni bu julli jotee ñu xam ne mais kii waxtu julli mën na ko fekk fenn ba mu julli, waaye doo gàdd sa kol gi. Yow daal boo fi jël sa musóor yàkkamtee dem, maire yooyu nga xam dañuy yàkkamtee dem, li ngay sol day maanaam sër bi da nga koy aj ba ca kaw mu gàtt, nga sol te kii rek laxas sa kii noonu daal di génn ak moom gàddu sa saak. Yaa ngi dégg, yooyu nga war a baax. Te Sonko dina la rey, parce que ni nga koy xoolee neexu la. Yow nit ñi tàcc, mais xanaa la moindre des choses, mais Mimi nga tàccu. Mais yow Sonko di dugg si ñëpp di tàccu, nga wàcce say loxo def nii nii nii. Mais Mimi, mais Mimi, billahi Sonko dina la rey, barke borom Tuubaa, parce que sa xol bi da ngay xam ni kii nii sans elle ne se sent pas, te dara warul ko dul jalousie, parce que li Sonko mën ngeen tëre. Barke Sëñ Tuubaa, li Sonko mën loolu ngeen tëre. Waaye mais su ko sa xol bi, ah, ñëpp di tàccu, nga def nii mel ni man ni mel ni néew yu congelé yooyu. Loolu mooy lan? Avec ça nga ni qui est dans le palais de la République, un premier ministre, en tant que un premier ministre ñëw ñëpp jug di tàccu, nga taxaw fi nga taxaw wàcc say loxo, day mel ni waykatu làmb noonu. Sa xol bi dina dagg, barke Sëñ Tuubaa. Yow sa xol bi dina dagg nga dee. Barke billaay, sa xol bi dina dagg, wóor na Sëñ Tuubaa. Mimi, sa xol bi dina dagg. Te yow mosoo jiite lu ba luy dem. Mimi, yow mosoo jiite luy dem. Opposition bi bu ñu amoon xel danaan la ba, parce que mosoo jiite luy dem. Yow combat yi nga mën a yëpp échec la. Mosoo jiite luy dem, mosoo indi convention ci réew mi, jariñoo réew mi dara. Ba pare ñu jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais nga xamante ni si amul benn xalaat, jël la yow lu toll ni coalition mu di la ko dénk, te yow mosoo jiite luy dem. Nan wax dëgg, bu doon may Bassirou bu amoon xel rocc la ca, parce que doo jiite luy dem, doo jiite luy dem. Waaw, yow diviser xale nga fi nekkee, fekk gone yoo xam dañoo ànd depuis 15 ans, nga ñëw fekk leen ñuy ànd, nga diviser leen. Yow ku am ku amu xel wala ku amu bokk na la ba.
Ku amul xel mbaa mu amul bokk na la ba de, parce que yow doo maire buy defar. Yow xam nga ni uute nga ak Aïda Mbodj, mais nga xamante ni si boobu ba léegi yaayu nation bi la ko nit ñi wooyee. Waaye yow, man yaay Mimi sax mosuma ko dégg. Barke Sëñ Tuubaa, xew li muy réerée de, mosuma dégg yaay Mimi. Xam nga ni yow boo demee ba doo dégg yaay Mimi, Mimi rek ngay dégg, xam nga ni gars yi yaayowuñ la de. Barke Sëñ Tuubaa, gars yi yaayowuñ. Te nag nit bu la boo nekkee maire kenn yaayowu la, war ngaa xam ne yow mii wax dëgg Yàlla baaxoo. Nan wax dëgg kat, musuma dégg ku ni ci réew mi yaay Mimi. Yaay Aïda Mbodj moom dinaa ko dégg at maman Aïda Mbodj, waaye yaay Mimi musuma koo dégg. Kon yow war ngaa xam ni wax dëgg Yàlla, yow ku ànd ak yow ku ne mu ngi ci danger, ku ànd ak yow mu ngi ci danger, parce que boo demee ba réew mi kenn du la yaayoo, war ngaa xam ne yow mi ku am danger na la, mbaa ku amu mooy nag, ku am bokk na la moyu. Basiru nag bu doon may moom mu moyu la, parce que réew mi Mimi rek la ñuy dégg, Mimi képp, kenn yaayoowu la, kenn tantoo woowu la. Kon yow élément dangereux nga, te nitu système nga, ancien modèle nga. Ku amoon xel mbaa nga mu mbokk dana la fi baax. Waaw, li nga bëgg na xam nañ ko, dajale sàcc sépp nga dajale indi leen ci réew mi, bëgg leen joxaat réew mi, yow duñ ko nangu, dal leen. Barke Sëñ Tuubaa, te dinaa gën a ñëw ci yéen, yéen waa système bi ci kanam ca feeba, dinaa ñëw ci yéen. Yéen moom réew mi moom ba soobee Yàlla du ngeen fa am dara. Loolu moom gëm leen Yàlla te naan saak naan potu ndox. Barke Sëñ Tuubaa, réew mi du ngeen fa am dara. Loolu moom fii ak maa ngi fi, man aw ma benn man aw ma benn ambition. Man ñaari ambition laa am: ak Sonko ci kaw, défaillant yéen ñëpp ma feeñal leen. Man loolu mooy sama ambition, sama philosophie loolu la. Waaw, feeñal tous les défaillants en système bi, képp kuy défaillant ak système bi ma feeñal la ak Sonko, promouvoir Sonko, massacrer les défaillants. Loolu mooy sama philosophie. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, location yëpp dugg naa ci. Waaw, Pape nga yow moom romb naa ko. Kon ma daal di ñëw ci ndeysaan